Tey bokk na ci réa bi nga xamante ni moom la ñu ñëw, gis nañ situation bi ni nga xam ne moom la ñu tax moom la taxawee. Mais docteur Fall mi ngi naan au delà tey lu jëm ci wàllu problème mu réanimation, problème mu noyyi bi, am na d'autres symptômes yi nga xamante ni virus bi wane na ko. Est-ce que tey mutation yooyu noonu mu def, yéen am ngeen ci ay jàngat?
Tout à fait. Liñ ci gën a jàngat mooy que ni de plus en plus virus bi yamul rek ci dënn bi. Malade bi en général buy aggravé, c'est vrai que dënn bi lay gën a jàmbat, noyyi bi day des, day am genre ay image ci poumon yi, mais li leen di gën a yóbbu mooy complication yi muy def ci sa biir deret. Maanaam parmi les complications, il y a l'embolie pulmonaire. Deret ji day way way googu, li koy indi inflammation bi, parce que virus bi bu xasee ba dugg ci yaram bi rek day indi inflammation wu sidit yëpp. Sidit yi fu mu inflammé nag, dootu lumière bi day wàññeeku. Bu wàññeekoo, deret bi du circuler correctement. Bu circuler wul correctement, day def ay lumbu deret. Lumbu deret yooyu nag mooy dem di boucher ji dënn bi, dont l'embolie pulmonaire, te malheureusement loolu moo leen di emporter.